Kuréel gi di mouvement Dar Dar ñoo ngi seen ñaareelu édition ngir jàppale daara yi. Ren ji nag yem ak 16 ci weeru février atum 2021, def nañu lu tolloog 13 ci ay daara yu nekk ci ay gox yu fasantikoo ci biir Mbàkke. Ñu ngi ko tàmbalee nag ci gox bi di Mbàkke. Ay jumtukaay yu am solo yu ñuy itteewu jamono ji ci biir daara yi moom la kuréel gi indaale. Fu nu dem, sëriñ daara yi sant la ñuy def, gis ni kat lii lu ñu yàkkamti woon la.
Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ndax daara loo munta def ci àdduna defaloo waa daara yi, danga mel na xaba an mansuran, defoo dara. Ndax Yàlla dafa waxoon xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa allamahu, loolu la Yàlla waxoon. Léegi nag yéen ngi ci taxaw ci tànk boobu, comme que yéen ngi dimbalee borom daara yi ak taalibe yi. Yàlla moom gis na. Ndax amuñu basang, gis nga xale yi ci suuf la ñuy toog, te alxuraan moom dafa tëdd. Bu doon suñu sàkkay bu ñuy toog ci basang bu baax, ni sol seen dàll bu rafet comme nit yi yëpp nu mel.
Ren mooy deuxième édition bi. Daaw ñëw nañu, mais ren dañu jàpp ne daara yi dinañ siitewoo ay bassan ak ay saabu. Wax dëgg fa Yàlla, te tamit dañ koy def te Yàlla tax. Wax dëgg fa Yàlla, ñu bëggoon ngeen ñaanal ñu mën gi gën a yokk ba bu déwénee incha Allah ñu def ko ay bassan yu dul jeex, ay ndimbal yu dul jeex. Mais tamit daara dafa bokk ci askan wi.
Loo mën daaw man ko ren rek, kon dafa fekk loo xam ne lu neex suñu borom la. Ndax lii du ngeen ko incha Allah, ndax du ngeen ko mën a dangeen gën a mën incha Allah. Ndax Yàlla moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Sëñ bi Mbàkke, xam nga li may wax bu baax. Lépp lu ngeen dépensé ci yoonu Yàlla rek, Yàlla moo leen koy remplacer. Yeneen toogoon na am ñeneen ñuy def feneen, yéen ngeen xool tànn daara ak nitu daara. Kon léegi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp lu ngeen ci def Yàlla na ko Yàlla taxawu. Seen mbooloo mi fu ngeen bëgg mu egg fa, Yàlla na leen fa Yàlla eggale. Lépp lu ngeen ci séntu, Yàlla ngeen ci am lu kawe seen njort ci barke alxuraan. Sant nañ ba sëñ bi nag nekku fa, dafa génn, waaye nag ñun ñooy ndaw ak maire bi incha Allah, di ñaan Yàlla lépp lu ngeen ci def Yàlla na ko Yàlla fay leen. Jazakumullahu xayran.
Beneen gox, beneen daara, ñoom it amuñu lu dul di ñaan.
Ay sa bopp nga ko defal. Man amila saalihan fa li nafsi. Subhanahu wa taala dafa jàngale ci alquran ne ku def lu baax sa bopp. Man amila saalihan fa li nafsi. Waaye wa man asaa fa alayha. Ña nga xamante ne bëgguñu lu dul daara yàqu tilim. Yaakaar naa kuy def geste bi, am naa yaakaar ne say jéegoog sa bëgg-bëgg du doon loolu. Soo sañoon daara jëm kanam, njabootu daara jëm kanam, ndax njabootu daara bu jëmee kanam it àdduna jëm kanam. Waaw, di ko bàyyi xel loola, waa daara dañ cey bég lool, di leen ñaanal Yàlla yokku mbooloo mi, gën a dëgëral ànd bi, te it Yàlla na fekk Yàlla rek lal ko. Waxkatu arab ba dafa wax ne maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillahi inqataa wanfasal. Lépp lu jóg te Yàlla tax koo jóg, ilal abad kaw rek la jëm.
Am ay ndaw lañ yoo xam ne ñu bëgg lu baax la, ndax lépp lu yëngu si Mbàkke, muy ko feebar wala ko taw loo mën a doon rek, soo saa suñu yégee war na ndimbal war naa ñëw foofu rek, ñu yëkkat seen ndimbal indi ko sa Yàlla tax. Kon moo tax ñu tànnoon tey daara ji ngir sa taxawaay si ni nga nekk ndaw, nekk sa taxawaay si Daaru Salaam, ñu ñëw tànn daara ji indi fi ndimbal yi sa Yàlla dong tax ak alxuraan. Nga ñaanal si barke alxuraan, liñ ci bëgg suñu boom defal leen ko si barke Seex Xaadim.
Loolu deful leen ko kenn, Yàlla subhaanahu wa taala ngi ko defal te gis na ko. Ndax ku ne xam na li ci ëpp solo mi basang gi tey ji boo ko laalee 15 xale, 20 xale, 30 xale mën nañ cee toog di jàng te seen yére du tilim, seen yeneen ak yeneen. Bu ñu toogee ci basang gi daal di jàng alxuraan ba wàcc, mën a bu nekkee ci daara ji mën a toog, duñ toog ci suuf, ci kaw basang lañuy toog. Te loolu ngeen indi ko fi, maanaam liggéeyul leen kenn, Yàlla ngeen liggéeyal, Yàlla mi am fay nag di Yàlla leen fay.
Mboolem gox yi nekk ci biir Mbàkke wër nañ ko, bàyyiwuñu fenn. Ginnaaw bi nu jógee gox bi di Ndoyeen, jaar Jàmmagën, dem fa ci ay daara yu bare, dem Njaayeen, jóge fa également dem Njakkalak, dugg biir Daaru Salaam, ba tey sedd yi di wéy.
Ndax daara moom am na ñoo xam seen dañ fiy jàng, seen baay mosu fee jaar, mosu ñoo fay. Ko laay waxoon daaw si Mamadou, bu ngeen defee indi bagage yi nii, Yàlla moo tax. Te def na ngeen ko mbooleem ñee xam seen doom ñoo ngi fi boo xoolee. Ndax tey jii rek basang yi manqué woon na ba war a wutaat basang boo xoolee. Kon day mel ni lii moom gi nga ñee amuñu basang, dañoo war a toog, da ngeen fekk ñu manqué basang.
Ñaa di sàkku ngeen ñaanal ñu tamit Ba nga xam ne lii ñuy def Mbàkke rek moo tax ñu di ko def, le département de Mbàkke tamit moo tax ñu di ko def. Bëgg tamit suñuy rakk ak suñuy doom, fu ñu leen fekkee rek ñu fekk leen ñu stable.
Ginnaaw bi ma leen siyaare bu baax, ñaanal leen sëñ Maamun, di jéggalu bu baax ci kàddu gi may jël. Maa ngi leen siyaare bu baax, di am mbégte lool ak xol bu sedd ci yéen. Leen wax ne daara ji moom, damay wax ne daanaka li fi nekkagul lépp, lu ci bare bari ci waa mouvement bi la jóge. Am na ci loo xam ne ñi ma ko jox ñu ngi fi taxaw, am na ñoo xam ne ñi ma ko jox teewuñ fi. Daanaka muy paquet ciment bi ma fi njëkkoon a jox ak paquet zinc bi mooy mbaar mi nii. Bu dee ciment bi ma fi joxoon mooy mool yi nii. Bu dee wàllu dénk yi tamit, lépp ci waa mouvement Dar Dar bi la jóge. Kon su ma koy wax, dama naan daara ji ci mouvement Dar Dar bi la jóge.
Mouvement Dar Dar sa cëppaandaw la amal nanu taxaw seetlu ci bis bi, dellusiwaat ci objectif bi. Serigne Modou Mamoun Mbacké mooy njiit la.
Waaw, bokk na ci solidarité te xam ne maanaam kenn mënut a dem bàyyi ndongo daara, kenn mënut a dem bàyyi alxuraan. Jullit moom, damaa jàpp ne li jiitu ci ay jëfam mooy alxuraanu karim. Moo tax bi ñuy jëf suñu jëf bi jëpp, ñu ngi koy jëmale ci daara alxuraan ak ni ñu ko defee daara tamit, ni ñu ko defee ci néew doole ji, ci ñeneen, ci ñeneen, ci ñeneen. Mais tamit jëf ji boo gisee mu gën a rëy nii tamit, pas-pas la ak yéene rek, ndax du lu ñuy dem di ko wuti ci ay nit di ko jéggaani. Ñun suñu bopp ñoo jël suñu ñaq, ki man 1000 def 1000, ki man 100, ki man 200, ba ki man 2000, ñu dajale def lii rek moo waral lii rek.
Ren lan nga indaale?
Ah, bokk na ci, gis nga ko ni am nañ ay bassan, saabu, ay dàll ak yeneen yoo xam ne daal pour jox ko daara te yàlla tax. Waaw, defuñ ko ngir politique, defuñ ko ngir ma sàmba, dañ ko def te yàlla tax, li wajhi laay, waaw.
Ndax ñoom ñoo def expression de besoin wala yéen a xalaat ñoom ñoo koy soxla?
Non, loolu suñu xalaat la rek, suñu xalaatu bopp la. Bu ñu xalaat ne ndongo daara, ku ne xam na ne moom na mu baaxoo dëgg-dëgg, cet gi war ak moyen bi war te des ci ñoom lu bari, ndax ñun ñëpp ku ne jaar nga ci lu jëpp, ku ne xam na ndongo moom na mu baaxoo. Mais nag yéen ji moom ëpp na lii. Lii ñaan yàlla moom mooy déwén ñu teg ay tonni ciment, astaghfirullah azim, ay tonni saabu, ay tonni basan, lépp lu doo ngay soxla rek ñu wucc lu ëpp lii. Xëy nag lu ñuy gën a dem, yàlla def affaire yi gën a.
Nan ngeen defee cible bi ba xam daara yi?
Waaw, xanaa kenn ku ne dañuy laaj koñ ba nga nekk. Kam man Daaru Salaam ga ma dëkk, laaj ne ma wax daara ya fa ne, ñu tànn ca ñaar wala ñett. Mbaye Babacar Si noonu, Mor Cissé ak Goro Seck, ku ne daara ja nga xam foofu te jàpp ne seen doole demeewul noonu. Ah, ku ne wax fa nga xool, ñu xool li suñ doole man, ñu nit ñu def loolu rek.
Lii nag di ñaareelu yoon ñu koy amal, di édition bu am solo sax. Am na sax yeneen yu ñu doon def te duñ ko fésal. Si biir mbas mi joxe nañ lu bari si ay masque ak ay jumtukaay yuy tax ñu mën a aaru. Ñoom nag seen ëmm bokk na si également yeneen activité ngir développement wu gox bi di Mbacké.